Yoo doxo amaana mooy wóolu giñ la wóolu ba dénk la dara. Ah yow kon maa ngi dem barab sàngam waaye maa ngi fi bàyyi nangam nga xoolaalal ma ko. Kon amaana giñ am ci yow moo tax ñu dénk la ko. Lu mel ni ñu ne wa daa ixo masri fiyatu mooy ay maa yoo doxo min hillin wa wasaiqin fil masrifi li yuxtafasa bihi samana. Mooy loo xam ne jox nañ la xëy na mu doon ay takkaay wala mu doon lu mën a doon rek, amaana giñ am ci yow moo tax ñu dénk la ko. Buñ ne saqatatil wa daa ixo mooy al amtaaru, muy ndénkaan yi kat root na, mooy taw yi. Xam nga taw bul defe ne Yàlla dafa am ñu ngi ko dénk taw, lu mel ni Mikaayila, lu mel ni niir yi, maam nekku ne day jékki-jékki rek taw, déedéet, day rotal liñ ko dénk. Ok, luñ ko dénk la moo tax ñuy wax saqatatil wadaaihul amtaaru, mooy taw yi kat asamaan si kat wàcce na liñ ko dénk, mooy taw bi dañ ko ko dénk, comme niñ la dénkee alal jiñ la jox, kii ñi dénk ko li, kii ñi dénk ko li. Moo tax kon sëriñ bi ne baqaa u dana desal moom Yàlla kulliye sama lépp mahal badaihi ànd ko yu yéeme man la ni moom loo na ma ko, mooy xool na lu yéeme loo xam ne luñ fent la rek mu moom loo ma ko. Dégg nga maa la nga xamee ne kaana nekkoon na kal wadaihi ni ki ndénkaan, li nga xamee ne ndénkaan la woon lépp suñu borom da ko daf ma ko moom loo. Waaw, lépp loo xam ne suñu borom dénk da koo dénk ay jaamam rek, man Sëriñ Tuubaa suñu borom daf ma ko moom loo. Kon loolu wax ju kawe kawe la. Moo tax mu ne baqaa u desal na kulee sama lépp maal badaa ànd ko yu yéeme yoo xamee ne man la kan yi moomu moom loo maakaana la nekkoon kalwa daa yi ni ki dénkaan, lépp lu nekkoon mel ni ak dénkaan suñu borom moom loo na ma ko. Gannaaw ba mu fi bàyyee ma di fi sax ba foofu ànd ko defal mu yéeme, daf maa moom la li nga xam ne lépp loo xam ne xeeti ndénkaan loo rek mu joxoon ma ko, Yàlla dénkoon ko ñu baax ñi, lépp suñu borom daf ma ko moom loo ci saayir ak ci baatin. Sëñ Tuubaa muy borom mbir yi. Ajja ani bett na ma minal min sil baraaya mu tukkee ko ci Yàlla muy borom bindeef yi alxaamihe kadi aji not ji, bettee na ma maaloo xam ne lam asal du dañ mukk fii nay lihi nekk ci biit may yooyu bi taamihe di aji xemem. Maanaam suñu borom mii borom bindeef yi te not lépp te not mbindeefam yi moo ma bettee ay may yoo xamee ne dégg nga dañu moon mukk di ko wut di ko bëgg, Yàlla bettee ma ko, nga xam ne dama ko bëggoon, Yàlla ci jëmi boppam xool ci mbaaxam bettee ma ko. Léeg ñaareel doomu aadama bëgg dara rek, ah yaakaar maanaam amut ci woon yëqiin, waaye bëgg jëm ko bëgg rek suñu borom bettee ko ko. Buñ ne taamixo mooy jamxo atma, mooy koo xam ne xariisun jasoon ku fëqale la maa bëgg dara. Mel ne buñ ne taamixo fi husuli ala maali xayri xariisun, mooy koo xam ne daal bëgg na dara waaye xemem na ko lool, gis na alal ji xemem ko bëgg ko lool, la ñuy wax taamixo. Mu ngi noonu. Mu ne kon Yàlla muy aji not mbindeef yi te doon seen borom moo ma bettee loo xam ne du dañ mukk ci biit may yooyee di aji xemem. Ja ani bettee na ma min sil baraaya tukkee ko ci Yàlla muy borom mbindeef yi alxaamixe kadi aji not lépp lum sàkk, bettee na ma maa loo xam ne lam asal du dañ mukk fii nay lii ci biit mayam yooyee bi taamixe di aji xemam. Dégg nga xam ne Yàlla daal la ma doon yaakaar ci biit mayam yooyee di ko xemam waxtu ne bettee na ma loo xam ne du dañ mukk te ci biir mayam yooyee la bay ko, nga xam ne dama ko doon xemam di ko yaakaar. Yajuudu lii bi samanil musaarihe lii abadan ay qadimin baarihe. Yajuudu dana tabe, tabe mooy may, lii jëmee ci man bi samani njëg al musaarihe ku di aji njëkkantoog lii ak man abadan faw ay qadimin bu mu ci ab liggéeykatu yonentu baarihe ku di aji raw ay maasam. Ne képp kuy def ay musa ak musaara ak man ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne doonuma ci sa morom. Moo tax da nga ñëw jébbal ma leng yi, nga ñëw jébbal ma sa leng yi yow. Moo xam ne day def musaara ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca raw ci ay maasam yépp di la naw, da nga ñëw jox ma say leng yi yow, da nga ñëw jox ma njëg ndax dooma ci sa morom. Loolu rek la jublu ci maxnaa mi. Dama ne jur dana tabi lii ñelo bi sama nin ci njëg al musaare kadi aji njëkkantoo lii ak man dana ñëw jox ma ko abadan faw. Ya xadimin laa wax nag, fu na samp na dëndali de bu mu ci liggéeykatub yonent baariya bu di aji raw. Ku ñëw tuddee liggéeykatub yonent bi te raw na ay moromam, raw na ñoom jamonom, ñëw na jox ma leng yi ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom allazi mooy ki nga xamee ne moom Yàlla kaana nekk na lii ñeel ma fil mawaadiha ci sama biir barab, fii duyóor yi ak ci sama biir kër, haadin ci darajaay yonent bay aji gindee ji, waadihe kadi aji tëral maanaam sariha. Ne suñ borom mooy ki nga xam ne may nekkal ci samay barab. Barab moom bokkut ak dëkk. Barab lu mel ni gànnaar gam jaaroon ci yoon Jolof, yooyu yëpp ay barab la, mawdi la koy turee. Ramani fii mawdi wa baladi mukariman bil am ni safa xaladi. Fu mu mën a jaar te nekk fa rek, donte benn bis wala mu yend fa wala mu am fa weer, kooku barab la ko tuddee.
Foofu mu nekkoon ca barab boobu suñu borom fekk na fa ak ndimbalam di ko ci nekkal di ko xettal. Mu ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne nekkal na ma ci samay barab, nekkal ma ci samay kër. Kër moom mooy yim sancal bopp, mooy dëkkam rek la ci jublu. Lépp da koo def ci darjaay yonente bi nga xam ne mooy aji gindee ja, bokk na ca turam ya. Borom nee na ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Ay mooy aji tëral sariya, kooku mooy waadiyan. La jublu ci li nga xam ne mooy maxna ak waadiyan. Ne waadiatul qawanin al jadidati mooy musunu laha musarraxun, ki nga xam ne dafa tegal règlement yi, règlement yu bees tax. Te règlement yooyu nag mooy jëmmi sariya, nga xam ne règlement la yoo xam ne dañ koo teg mu leer naññi, kenn du ñëw di ko jalgati. Boo ko jalgatee rek, boo wàccee yoon yi rek, nga xam ne nag am na ay daan yu lay xaar su fekkee tuuboo dellu sa borom. Boo bañu tub na nga xam ne am na daan bu rëy bu lay xaar ëllëg yomal xiyam. Koy waadiyan allaka lii maaliku kulli jaamia kulli masjidin munal majaamia. Mallaka moom loona lii ñeel ma maaliku Yàlla mu di aji moom ji kulli jaamihen bépp jaamia, kulli masjidin ak bépp jàkk, munal majaamia ak mbébétug dajeewaay ya. Sunu borom mi di aji moom ji moom loo na ma. Sëriñ bi dafa bëri tawxiid, nga xam ne saa boo xam ne Yàlla may na ma dara day indi tur wam ko ko mayee. Saa ku la may nangam, diwu ma ko may, ndeysaan jëlee nga ne diw ma ko may, ñëpp dañuy xam ne kon diwa la ko may. Ne jaamio nag wal masjidul jaamia mooy allasi tusala fihi l jumaatu qaalu masjidul jaamio. Moo tax jàkk dañ koy wax jaamio ndax dañ fay julli, ñu koy wax jaamio. Jaamio mooy loo xam ne mooy dajeewaay rek, foo xam ne dañ fay dajee benn ñu fay julli yooyu yëpp. Wa isaa kaano, alquran wax na ko, maa woo ala amrin jaamiun. Fa alquran lam ci jublu mooy barab boo xam ne dañ fay dajee, xëy na ñuy naan ataay di waxtaan lu ne rek. Waaye sëñ bi nag moom jaamio lim ci jublu mooy jaamokaay Yàlla yi, mooy jàkk yi. Ne wa kalaamun jaamihu mooy xalat alfaaso wa kasarat maanihi. Yi kat jaamiho la mooy ay baatama néew, ay maxnaaham bëri. Ala kulaal buñ ne jaamiho moom barab boo xamee ne ci jàkk ja la, mooy saxaaba. Buñ ne saxaaba ilal jaamia mooy li addaa i salaatil masjidul kabir, dañuy dem ngir joxe julli. Al yawmu jaamiho mooy yemal jumaati, buñ ne bis ba nga xam ne dañuy daje, nga xam ne booy xool aljuma ci leen nit ñi la gën a daje, kon loolu yawmul jumaati lañ koy tuddee, kooku mooy jaamiho. Sëriñ bi kon nee na Yàlla mu di aji moom ji moo moom loo bépp jaamiho, maanaam bépp dajewaay boo xam ne dañ fay dajee rek di fa waxtaane lu baax wala ñi di fi waxtaanee pas-pasu diina, borom moom loo na ma ko. Bépp jàkk itam nga xamee ne la ñuy mbébét buñ dajee ci jàkk yi, la ñuy mbébét, suñu borom moom loo na ma ko. Jaamix moom mooy jaamixahu alal amri, mooy ijtamahamaahu alayhi, boo xam ne dañ fay daje lu mel ni ñu ne majma annaasu mooy mujtamiona. Majma mooy mawdiul lijtimaa yi. Buñ ne jaamia dañ koy tuddee hayatu rijaalu diinil kibaaril mujtamaati li nasri fi baxdil qadaaya diiniya. Daal ñiñ gën a fonk ci diina mooy góor ñi nga xam ne ñooy att ci masalaam diina fa ñuy dajee teew ci diina, moom la ñuy tuddee majaami. Jaami nga xam ne kon diina lañ fay doxal. Majmuul ilmiya aw luqawiya mooy hayatul ulamaa yi aw luqawiyiina allazina yastarikoona fii yati aw muassasatu rasmiyati aw xaas. Majaami mooy masalan jàkk yi nga xam ne tey nit ñi dañuy dugg ci biir jàkk yi seen boroom la ñuy bëgg di ko mbébét yépp. Kon dafa mel dafa wax ne suñ boroom may na ko loolu, yemul ko ci may ko tabax yi jàkk yi, waaye ñooy nekk ci biir jàkk yi la ñuy mbébét, suñ boroom may na ko. Mboolem fa ñuy àttee pas-pasu diina yi, diin yi di ko def ñépp ci xeeti yi woon gënal lépp, suñu borom jox na ko. Kon mooy Yàlla jox na ko lépp rek. La ko moom loo na lii ñeel ma maaliku Yàlla mu di aji moom ji kulla jaamihi bépp dajee waaye ne maanaam dajewaay bi la ko doon mooy pas-pasu diina la ñuy jegal. Ci masjidin ak bépp jàkk munal ma jaamee ak mbébétug dajewaay ja, jàkk ya ci boppam ñay daje ci biir jàkk yi, kooku mooy munal ma jaamee lu ñuy mbébét suñu borom jox na ko. Kenn mostu dégg loolu ci kaw suuf. Nawara leeral na kulliye sama lépp bi noorin ci leer saatixe guddi aji jolli mi nga xam ne xaada woo mat na lii jëmee ci man kitaabin ngën ci téere xaatixe gadi aji dog lépp li gàllankoor. Borom leeral na ma leer goo xam ne waxtu na day jolli, ku ñëw ci man xam ko. Sama lépp Yàlla da koo leeral leer goo xam ne waxtu na day gën di jolli, di gën di feeñ, di jëm kaw. Mi ma ko leer la nag mooy ki ma jox téere bi nga xam ne mboolem luy gàllankoor nit ki boo taxoog moom rek mu dindi ko ci yow. Su gërëm loo naa an rabbil baraaya wëlis borom bindee fi almaanixe kay aji tere kay aji fekk ji.
Ridan ngërëm loo xam ne xamaan yi moo ma xaaral boppam xan asal mawaanihe wali lor yi loruk woy tere ñi. Gërëm loo naa Yàlla muy borom bi fi moom mi nga xam ne bokk na ci turam ya mooy ci al asmaul husna yi ci la bokk. Tur Yàlla mooy almaani yoo nga xam ne léegi jaam di lu muy ñaan Yàlla rek, Yàlla bëggoon a wàcc ci moom musiba, Yàlla fanqal ko ko. Doomu aadama bokk di nas am pexe bëgg koo kapp ci kawam, Yàlla def lu ñuy wax maani muy tere ko ba du yegg ci jëmm jooju. Mu ne gëm naa Yàlla muy borom bindee fi moom muy aji tere ji te bokk na ci al asmaul husna yi. Ne gërëm googu ma ko gërëm nag moo ma xaar ba mboolem ñuy lor bu ñuy lor dañ may teggi. Gi ma gërëm Yàlla. Ñiy tere ñi tey masalan buñ bëggoon a laal kenn kilifa diini yi ñi ko doo ko def. Defe ne sax maanaam moom di ko fitnaal nga ñëw di ko tere, nga ñëw di tere noonu ba dafa defee noonu maanaam loolu ak lor la. Lor ji la. Sëñ Tuubaa moom dafa moom pas-pasam foofu la yegg, maanaam masalan buñ loon lor ak kilifa diina ñe di ko jàppale moom day defe ne moom loolu moom ak lor la, moom buñ koy lor jàpp na Yàlla koy lor. Ne la moo tax di gërëm loo naa andabil baraaya wala si Yàlla muy borom bi almaane ka daa ji tere ji ridan gërëm loo xam ne xamaa ni moom xaar an asal mawaanie wali lor way tere ña way fekk ña. Nga xam ne tey ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di ko jël si di ko yóbbu ci tukki ba ci ay taalibeem ñëw di ko jàppale, bu koy jàppale di ko laaye biir, man bàyyi laaye biir gi sax moom moo ko gënal, ndax laaye biir gi benn dañ koy lor. Leen waxoon ca Ndar waa Mbuur ñëpp ñëw di ko ñeewantu. Sëñ Tuubaa ne leen Yàlla moo ëpp, bu fekkee yërmande ak ñeewantu rek ngeen am, Yàlla moo leen ko ëpp. Dégg loolu. Tuuma bixtuhoo bi raajihe lii abadan wa fustu bil madaaji. Jaay naa Yàlla wama bixtuhoo te la ma ko jaay moom Yàlla. Nga xamee ne wama ma bixtuhoo maam la nga xam ne jaay naa ko bi raajihe déet muy aji dellu ci mukk lii di jëm ci man abadan faw. Yàlla jaay naa ko marchandise moo xam ne ma delloo marchandise ma mukk muy ñëwaat ci man. Jaay naa Yàlla wama bixtuhoo te la nga xam ne jaay naa ko bi raajihe déet muy aji dellu si waat lii di ñëw ci man abadan faw. Wa fustu tuufu naa bil madaaji ca tëdduwaay ba. Naa sama borom te la ma ko jaay dootuma ko delloo mukk. Naa nag ci li nga xam ne moo di tëdduwaay ba. Madaaji mooy tëdduwaay nag, bu ko jublu ci tëdduwaay fi muy tëdd yendoo ki nelaw nangam, kooku moom noppaluwaay ba la, mooy aljana. Ndax aljana nag moom jaayante rek mooy tax nit ki maanaam nga dugg fa nga tàbbi fa. Dara tuna lii jëm ci man karamu baaxin tiraanga Yàlla mi fee sax ba fa tudd faatu jaamixe kay aji dajale fii kuli sëy lépp lëf. Ca darajaay làmp ba alaamee ka di aji melxati. Ngay sun borom mi fee sax ba fa tudd faatu ay tiraangam dañuy baagantu di njëkkantu di ñëw ci man. Nga xamee ne mooy dajale lépp lëf. Waaw, mooy mennam pénc rab nekk jaami'u naasi li yawmi laa rayba fiihi, mooy bis ba nga xam ne Yàlla di dajale ñëpp nit ak jinne. Mu ni ci darajaay yonent bi nga xam ne mooy lamp buy melxati, kooku mooy siraaju laay, mooy lamp boo xam ne heure bu ne du fay daal ci gàttal, day tàkk rek. Darajaay lamp ba alaamee gay aji melxati mooy tàkk waxtu ne day tàkk rek ci waxtu. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi tuddee na ko siraaj. Siraaj mooy lamp bu leer naññ. Moo tax bi siraaj ci darajaay lamp alaamee bay aji leer naññ, kooku mooy laamee. Ne maanaam asamaan si melax na mooy ada leer na naññ, ndax melax gi moo tax nga xam ne leer na, ndax day indaale ak leer. Moo tax laamixe gade aji leer, lamp bay aji leer, mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii may na ma man Yàlla mi nga xamee ne jàlla jombante naak an mudaarixe walis ñi di ko niroleeg dara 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 dara. Lam maa waddoxo mooy la bëggoon na ko, lépp na ko kulla adibin bépp aji am adab ku de aji toroxlu. Daarion bi moom lu muy tekki mooy baxaxoo, maanaam Yàlla kenn du ko niroloo ak dara, ndax laysa kamisli shay'un wasmal basiru. Waaye moom lu muy tekki mooy wajan bu daarion bu ñu ko waxee mooy mutaqasixoon, mooy ku mën a toroxlu. Mooy rek xam nga tey teggin mooy may nit ki mën a toroxlu ci ñam, ci roon woy juróom, ci roon nit ñi ñëpp, teggin moo koy may nit. Moo tax teggin boo ko amul mën a toroxlul kenn. Daarion saqiiru sinni yuqaalu daarion wa jan bu daarion mooy mutaqasixoon, wa jismu daarion mooy nahifun daifun, maanaam koo xam ne bëgg da ngay jàpp ne yaram bi dafa doxo di sax ngir mën a toroxlu. Mooy ki nga xam ne dafay toroxlu. Buñ ne da mooy mutasalilun mustakinu, moo xam day toroxlu ànd ko mokk ci waxtu ne. Buñ ne daaxawa fii axmaal yi mooy daaxaahu saabaahu xaakaahu lam yakun yettasawaru annahu yujudu fi dunya rajulun yu daarihum fi quwwati yi. Bi moo la jublu Yàlla moom kenn du ko nirole ak dara.
Suñ borom may na ma moom mi nga xamee ne jomb na ñi di ko niirule ak dara. Bu mën a toroxlu, bépp koo xam ne dafa am teggin di toroxlu, la mu bëggoon Yàlla may na ma ko. Moo tax naa la ni may na ma man Yàlla mi nga xam ne jàlla jombante nag ëppante nag jomb na ak mu daa dexee walis ñi di ko niirule ak dara. La mooy maa wadduhoo la bëggoon na ko kulla adibin, bépp aji am adab ku am teggin daarixe ku di aji toroxlu, dafa mën a toroxlu am adab lool, lam bëgg Yàlla may na ma ko, Yàlla mi nga xam ne kenn du ko nataal di ko niirule ak dara. Koo xam ne ba tey may gu kawe kawe la.
للكتاب العزيز في كل حين هب لي اليوم عاد ديني منه خائما تاليا بخير اللحون لكفف إسراره وليهب هداه وهدى سنة الأمين المكين صل دابا عليه ربي وسلم ولتدمني به إليك سكوني ولتدمني تلاوة وخياما في الليالي وارفع دواء.